أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همذات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن شر من خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنها الوقت المخصوص، فلا تصح إذا فعلت قبله أو بعده. وفي بيانه تفصيل المذاهب. المالكية قالوا: يبتدئ وقت الأضحية لغير الإمام في اليوم الأول بعد تمام ذبح الإمام، ويبتدئ وقتها للإمام بعد الفراغ من خطبته بعد صلاة العيد، أو مضى زمن قدر ذبح الإمام أضحيته إذا لم يذبح الإمام، ويستمر وقتها لآخر اليوم الثالث ليوم العيد، ويفوت بغروبه. فإذا أراد أن يذبح في اليوم الثاني لا يلزم أن يراعي مضى زمن قدر الصلاة الإمام، بل يذبح إذا ارتفعت الشمس، وإذا ذبح بعد الفجر أجزأه، وإذا ذبح أحد قبل الإمام متعمدا فلا يجزئه، وأعاد ذبح أضحية أخرى. أما إذا لم يتعمد بأن تحرى أقرب إمام لم يبرز أضحيته وظن أنه ذبح فذبح بعده، وتبين أنه سبق الإمام أجزأه. فإذا تأخر الإمام بعذر شرعي انتظره إلى قرب الزوال، بحيث يبقى على الزوال ما يسع الذبح، ثم يذبح ولو لم يذبح الإمام. هذا هو رأي المالكية. Ba léegi ñu dellu si waat ci àlluwa bi ñuy jàng bés bu nekk ci waxtu bi, di fàttaliku Borom bi Allahu jalla wa ala subhanahu wa taala, fàttaliku yonente bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi, fàttaliku Alquran bi Yàlla wàccee ci moom mu indil ñu ko, waaye di fàttaliku itam sunna bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerale Alquran ba ñu gën a dégg, waaye ñu gën a xam itam li ci biir Alquran. Lii yépp daal di sàkku rek di ñaan di toroxlu ci Borom bi Allahu jalla wa ala subhanahu wa taala, mu defal ñu lépp luy teraanga, wërsëg, xiiwal, sutura ak mucc, lépp ci biir jàmm, waaye lépp ci biir gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, ànd ak mucc ak muccule. Di ñaan Yàlla mu defal ñu mujj gu rafet ci àdduna ak alaaxira, ñun ñëpp ci àdduna alaaxira, ci mbaaxam ak yërmandeem. Lii ñuy ñaan nii, Yàlla Yàlla def ko defal ñu ko. Lii ñuy ñaan nii, Yàlla Yàlla def ko defal ko suñu njaboot. Dama ne lii ñuy ñaan nii, Yàlla Yàlla def ko defal ko bépp mbokk, moo xam góor la walla jigéen la, mag la walla ndaw la, mu nga ca kër ga walla ca àll ba, mu nga ca géej ga walla ca jéeri ja. Nii rekk la ko maam yi doon defee de, ci seen xol yu rafet yooyu ak cofeel bu mag boobu ci seen digganteeg mbokk. Dama ne lii ñuy ñaan nii, yal na Yàlla defal ko mboole seen julit ci mbaaxam ak yërmandeem. Yàlla ne: innamal mu'minuuna ixwa Wa aslihu bayna axawaykum. Jullit yëpp ay mbokk lañ de, defar leen seen diggante bi waay. Sallallahu alayhi wa sallam feelu ko ne al muslimu axul muslim. Jullit daal mbokkam moom mooy jullit. Laa yazlimuhu wala yuslimuhu. Yellul mu di ko tooñ wala mu di ko kalaame ñu di ko tooñ. Man kaana fi xaajati axi kaana Allahu fi xaajatihi. Ku nekk ci sa aajo mbokk, Yàlla ngi ci sa aajo de. Wa man satara an muslimin satarahu Allahu yawma alqiyaama. Ku suturaal mbokkum jullitam, Yàlla suturaal la yawma alqiyaama. Wa man farraja an muslimin kurba farraja Allahu anhu kurba min kurabi yawmi alqiyaama. Waaye ku dindil sa mbokk njàqare, Yàlla dina la dindil njàqare yawma alqiyaama. Kon jullit daal mbokkam mooy jullit. Kon foofu ñu war ci jàngee lu bari, xam ne jullit warta mbokkoo ak seytaan, jullit warta mbokkoo ak saay-saay, waaye jullit warta mbokkoo ak naafiq, jullit warta mbokkoo ak faasiq, jullit warta mbokkoo ak faajir, waaye jullit warta mbokkoo ak mujrim, jullit warta mbokkoo ak mushrik, waaye jullit warta mbokkoo ak kaafir. Jullit daal mbokkam moom mooy jullit. Lii nag lëndëmal na jamono bi tey. Oo, waaye lental na jamono bi tey. Mais pour nga xàmmee lii, ràññee ko, du yomb de. Xanaa ku Yàlla dimbale, Yàlla ñu Yàlla bokk ci ña muy dimbale, ba ñu mun a xam-xàmmee, ràññee, ba bu ñu gëlëm mukk nag. Kon lii mooy li Yàlla santaane de. Jullit na mbokkoo jullit waay. Lum la jege, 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 jege te nanguwul, waaye bàyyi ko ak la mu yore, waaye nga am fulla ak fayda bu toll ni, waaye nga jàpp sa diine nag. Jullit du tur ba, du askan ba, du sant ba, du geño ba, du melokaan ba na ngay doxee, waaye jullit mooy lislaam. Lislaam lu wala bu fi Yàlla teg na, kenn tanewu la ci de, kenn moomu ko fi de, faale wu fi kenn de. Lu wala bu fi Yàlla teg, soo ko nangoo yow la, soo ko bañee faale wu la ak loo fi mun a am nag. Su yeboo nga jàng Alquran yi ci àdduna bi yëpp bem jeex, waaye lislaam ne acca defal nga bañ, bàyyil nga bañ ne doo bàyyi, lislaam faale wu la. Te la lay dal dina la dal de, te du jaas mukk na. Kon nañu nangu lislaam bi, nangu dëgg bi, mooy li ñuy jëriñ ëllëg, waaye moo ñuy jëriñ tey jii de. Moo ñuy jëriñ tey jii de, jëriñ ñu ëllëg. Waaye ku bugg a noppale ku jëlal lislaam bi. Ñaataat ñu ko fi fàttaliku nag? Yàlla ne xanaa jotul ngeen tiit, xanaa jotul ngeen ragal? Alam ya'ni lilladina amanu an taxsha'a qulubuhum li zikri llah wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitab taala alayhim al amad fa kathirun minhum fasiqun. Yàlla ne xanaa jotul boog ngeen ragal, ngeen tiit, ngeen jaaxle? Aa, jot na de. Surtout ñu jamono bi ñu toll ni tey, tey, tey dafa mel ni aaya boobu tey la moo tax mu wàcc de. Kuy gis luy xew tey, di yëg liy xew tey, di dégg liy xew tey, waaye ngay xam liy xew tey, nga xam ne ba Yàlla di wax aaya boobu ne tey moo ko waraloon de. Ñun ñi nekk fii rek ci suñu West Afrique bi, xoolal nawet bi ni mu toll rek ak fi mu toll tey. Xanaa ku amul xel de, wala boo ku deret dawul ci yaramam. Waaye koo génnee ci àll bi gis ni mu mel, nga xam ne war nañu tiit de. Nga xam ne la Yàlla doon wax de ndax jotul? Wallahi jot na de. Te lii la koy waral, ñaata at ñu ngi ko fiy wax rek, mooy bakkaar bu bari, mooy Yàlla bu bari, po bu bari, caaxaan bu bari.
Tooñante bu bari, yàqalante, bañalante, fexelante lu bon. Lii mooy li koy indi de. Te Yàlla leeral na ko ci Alquraanam bi. Topp sa bakkan bi rek, di xeex dëgg rek nag, di favoriser caay-caay, favoriser caaxaan, favoriser mbon. Moo tax Yàlla ne: "Fa maa lakum kayfa taxkumuun", naka ngeen di atte? Nga jël caay-caay ak mbon yëkkati ko, dëgg nga teg ci sa tànk bi, njub nga teg ci sa tànk bi, mbaax nga teg ci sa tànk bi, te nga ne jullit nga. Li dafay merloo Yàlla de. Sallallahu alayhi wa sallam ne mer bi gën a merloo Yàlla nag, nga tooñ koo xam ne yaakaarul kenn ku dul Yàlla, nga di ko tooñ rek. Ishtadda ghadabullah ala man zalama man la yajid nasiran ghayra Allah. Nee na Yàlla day gëm meram bu rëy lay am, koo xam ne jotewul ak yow, yéene na la jàmm, bëggal na la ko, mu ngi la koy ñaanal, mu ngi la koy defal, nga jël sa xol bi rek bañ ko, soxoree ko, iñaanee ko, ba di ko tooñ. Li dafay merloo Yàlla de. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci meram bi waay. Nañu tiit, jot na, nañu ragal. Ubbil rajo bi rek, télévision bi rek, ngelaw laa ngay def la mu mun, safara baa ngay def la mu mun, ndox maa ngay def la mu mun. Te ñooñu ay nit lañ comme ñun de. Suuf saa ngay yëngu rek, di xar rek, yii di màbb rek, yële ji daanu rek. Jot, tiit jot na de. Aanal awaan, Yàlla def ne woon alam ya'ni, wallahi aanal awaan, lu jot jot. Nañu defaru. Hee, nañu tiit de. Waxuma la dara, waaye su nawet bi, balaa nawet bi, xoolal garab yi fi nekk. Pour ñu am doom sax problème. Nga gis garab lëm, benn doom sax du ko am. Nañu tiit. Coono xejul ci doomi Aadama de, te ñun ñoo gën a ragal, gën a yomba tiit, gën a yomba jaaxle. Ñaata at lañ ko fi waxtaanee? Nañu dellu ci Borom bi, ñu ñaan ko. Bul xool ba sa bët xonk nga door a ñaan, du la faale de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale de. Ne Yàlla soo toogee dara xewul, faalewuloo ko, ñaanuloo ko. Bés bu dara xewee soo ko ñaanee nga tardé, waaye perte nga de. Joxe naa fi misaalam yu bari, doomi Aadama comme yow rek. Nga jékki-jékki ñëw ne léegi léegi laa bëgg nga defal ma nangam léegi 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 léegi. Su ko amul fu mu koy joxe. Waaye nga toog ba diir lu jotagul nga ne ko man de, dem bi ci biir néegam. Néegu Yàlla mooy jàkka yi de. Ne ko man de lii laa soxla, lii laa soxla, mu di la ko utal, di la ko dencal. Bés boo ko yittewoo rek mu ne la yaa mu ngi nii, yaa ko fi dencoon. Nit itam soo ko defee noonu rek de, man de dama am soxla nangam fii ba ñaari semaine wala fii ba weer bu dee. Dama ne kooku su ko amul sax dina mun a ut, dina ko mun a wori de. Waaye jooni, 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 Yàlla kenn du ko def noonu de. Da lay bay jooy, sa bët yi xonk, xamatuloo foo dem, nga ñëw di jooy naan danga koy ñaan, dara nga dul am. Maa la ko wax. Lii mooy li wér. Lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Moom moo ne woon nañu ñaan, di ñaan, di ñaan Borom bi ba xorom ba suñu soxna yi war a toggee, nañ ko ñaan Yàlla. Waay waay, nañu ñaan waay. Jot na de. Ba pare ñu ni neen ñu seet nag naka la ñuy dundee. Bu ñu nangu saytaane, saay-saay, naafiq, faasiq, faajir, mujrim, mushrik, kaafir. Nee naa la ñii ñooy àndandoori saytaane. Waxoon naa la seen ngànnaay mooy lan? Mooy fen rek. La ñuy wax fen la, la ñuy dox fen la, la ñuy def yëpp fen la, dara du ci dëgg. Seen intérêt ak seen bakkan lañ cay teg rek, peinture ko nag. Soo sagganee tuuti ñu naan sa xol bi léegi ak sa xel. Dama ne bu ñu nangu nag ñii di ñu foyee suñu xel yi. Saay-saay yi bu ñu nangu ñu foyee suñu xol yi, ëpp naa def de. Par force mu bugg loola la mu bugg. Ba pare foyee sa xel bi, nangu loola la mu nangu. Bu ko kenn nangu waay. Jullit du mel noonu. Te lii mooy xew ci jamono bi. Waaye Yàlla réglé woon na ko démb ba joxe ordonnance ba. Mu ne: "Wa in jaakum fasiqun bi naba'in", saay-saay yu bon yi su ñëwee ci yow ne la nangam nangam, ngunum ngunum ngunum. Yàlla ne: "Fa tabayyanu", demal nga wëri lu wóor.
An tusbihu qawman bi jahala. Nga dem dal ci koo xam ne jotewul ak yow de, ci réeraange nag, ci kumpa. Kooku jotewul ak yow, waaye saay-saay yii nag dañuy ñëw di yàq xelu jaambur yi, di leen foye, di yàq xoli jaambur yi, di leen foye, di leen bañloo ku ñu bañ ñoom, di leen bëggloo ku ñu bëgg ñoom. Doomi Adama jullit day am liberté, freedom, xurriya. Wallahi ku ko amul doo dem de. Da nga war a am liberté, waaye su nit ñi bëggee nga bëgg, est-ce que li ni ñu bëgg baax na wala baaxul? Suñu bañee ma bañ, est-ce que li ñuy bañ war nañ ko bañ? Foofu nga war a xool, surtout yow mi xale bu góor bii, yow mi xale bu jigéen bi. Waay waay, bul nangu kenn foye sa xel, waay, bul nangu kenn foye sa xol bi. Amal liberté. Nga xam ne waxuma liberté def lu la neex, lu jub, lu jubul, lu baaxul de, déedéet. Nga am liberté, war a nangu lu ñu war a nangu, war a bañ lu ñu war a bañ. Waaye seytaane yeeg saay-saay yeeg gàngooram yi gaddu seen fen yooyu rekk nag, di foyee xelu jàmbur yi ca ka ko nangu, di foyee xoli jàmbur yi ca ka ko nangu. Ëpp naa def. Koo xam ne tanewu la ci benn bor, lu bon bu ne, lu bon lu ne def na ko, caay-caay bu ne jaar na ci, nga jàkkaarloog moom, muy foyee sa xol nga nangu ko, muy foyee sa xel nga nangu ko, lu la ci dal yaa ko xam de, sa affaire la de. Jullit warta mel noonu. Lii mooy li wér. Nit dafay nangu dëgg. Jullit, ñan ñooy xeex dëgg tey? Mooy jullit, ay jullit lañ de, di xeex dëgg, di xeex njub, di xeex mbaax, di favoriser mbon ak caay-caay ak soxor. Te Yàlla waxoon na ko de, bu leen def loolu mukk. Taawanu ala albirri wa taqwa, dimbalante leen ci lan? Mbaax ak ragal Yàlla. Wala déet, taawanu, ngeen di dimbalante, alal ismi wal udwaani, ci bakkaar bu bari ak mooy Yàlla ak po ak caaxaan, ba pare nag di dimbalante ci mbañante rek. Nee na lii Yàlla santaane wu ko, Yàlla koy wax ci Alquran. Lii nag moo bari tey, at taawanu ala al ismi wal udwan. Am na doole de. La ko waral mooy li jëfandikoo wuñ li Yàlla wax rek. Ñun ñi nga xam ne ñoom la ñu jéem a nax, koo xam ne bandi bu mag la, seytaane bu mag. Te Yàlla waxoon na ko de, wa ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruuna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Nee na ñooñu, dëkk boo dem ñu nga fa de, dëkk boo dem nag la wax. Qaryatu ci arab moom mooy village. Yàlla de, Yàlla waxam dafa yéeme lool, waxu Yàlla rek la mun a doon. Wa ja'alna fi kulli qaryatin, ci village boo dem. Kon nga bugg a laajte ne xanaa ville yi bokku ci? Mu ne mu woon la ne ville boo gis village la woon, waaye du village boo gis ville la woon, déedéet. Lii xam-xam la, lii mooy waxu Yàlla. Dafay yaatu lool, xóot lool. Ja'alna fi kulli qaryatin, dëkk boo dem, village boo dem. Soo bëggee jàmbat te xanaa ville yi bokku ci, mu ne la aha kay de, ville boo fi mos a gis mos na doo nekk village, waaye du village boo fi mos a gis mos na nekk ville, déedéet. Kon daal fépp fu nit ñi dajaloo rek, akabira mujrimiha, ay ponkali saay-saay ñu nga fa, bandi yu mag di favoriser mbon rek ak caay-caay rek, ba pare di ko def nag, ñëpp jàkkaarloog ñu. Lii mooy seen dundu. Waaye dëgg kay, ñu ngi ci teg seen tànk yi ne njub, teg ci seen tànk yi rek mbaax, di ko muur rek, bugguñ kenn gis mbaax, jël mbaax, dundu mbaax, déedéet. Dëgg, lépp lu Yàlla santaane mu ñoom loolu la ñuy gàllankoor. Te li ci gën a yéeme nag, di ko mbuboog diina lislaam. Dama ne bu ñu nangu kenn foyee suñu xel yi, bu ñu nangoo kenn foyee suñu xol yi. Jullit du mel noonu. Jullit dafay am poids, kenn du la yëngal, déedéet, ëpp naa def. Omar ibn Xataab ne kañ ngeen di nangu ñu jaamloo leen ba ñu leen su leen waajur yi juree ngeen doon ay gor, bul nangu kenn jaamloo la. Diina bi kenn ëppalewu la ci. Xam nga ki nga roy, ki nga war a roy, ki nekk ci dëgg, nekk ci njub, nekk ci mbaax, Nekk ci li Yàlla santaane guddi ak bëccëg, la mu tere mu moytu ko. Kii la ñu war a roy de, kii la ñu war a ñee de. Waaye bandi boo xam ne mbon bu ne, caay-caay bu ne, caaxaan bu ne def na ko, te ba léegi mu ngi ci rek, nga ne mu di la nax, nga di ko nangu, yaa ngi moom da ngeen di sanku de, maa la ko wax. Te lii mooy indi li xew nii tey, coono bi ñuy daj. Nawet bii fi mu toll nii, nañu tuub suñu bakkaar yi de. Nawet bi fi mu toll nii, nañu dellu ci Yàlla. Dama ne nawet bi fi mu toll nii, nañu ragal Yàlla. Nawet bi fi mu toll nii, ñu ni neen, ñu bàyyi tooñante bi, ñu bàyyi bañante bi, ñu bàyyi soxorante bi, ñu bàyyi fexelante lu bon, di fenal sa morom, di ko tuumaal, di ko jiiñ lu la neex te moo la gën foof ca Yàlla. Lii dafay merloo Yàlla de. Koo xam ne moo la gën foof, yaa ko gën a xam sax li nga fi def, mu ne weng, xam nga ne jaaru ci de, nga di ko tilimal wala nga di ko jéem a tilimal, fa la mbon yem de. Lii mooy merloo Yàlla de. Yàlla dëgg la bugg. Ñu ni neen laa wax de, nañu wàññi yi xew ci suñu biir te nëbbatuñ ko nag, nëbbuñ ko de. Moo tax ma ne la, ñu ngi bugg a jaaxal xale yi, bugg a jommal mag yi, bugg a jommal, bugg a yéem nag gan yi sax. Ay gan laa wax de, nañ leen yéem de, nañ yéemu de. Nga taxaw di favoriser fen ak caay-caay ak mbon, ñëpp jàkkaarloog yow, wala ku saay-saay ku bon nga di ko yëkkati. Xam nga ne yaa ngi wax xale yi ñu jéem loolu de, ñaaw na lool. Boo xam ne mbon bu ne def na ko, caay-caay bu ne def na ko, ñëpp jàkkaarloog moom, nga di ko yëkkati rek, di ko favoriser. Defu loolu baax, maa la ko wax ak koo mun a doon, ndax yaa ngi yàq xale yi. Koo xam ne mu ngi ci dëgg, ci njub, ci mbaax, ci li Yàlla santaane guddi ak bëccëg, nga di ko doyadal, di ko yeesal, di ko toroxal, di ko tooñ ci kanamu njaboot, kanamu ñëpp. Dama ne da ngay jaaxal xale yi, jommal mag yi, waaye yéem gan yi de. Ndax nit ñi dofuñu nag, nit ñi dañu am xel. Nga taxaw di bakk, di kañ, di favoriser mbon ak caay-caay ak caaxaan, dëgg nga di ko suufeel, da ngay jaaxal nit ñi nag. Lii mooy li wér, wallahi, te lii mooy li am de. Dama ne ñaata at? 12 weer, lii fi nit mun a def ci lu baax, li fi gaa yi def ci mbaax, li fi gaa yi def ci lu Yàlla santaane, lu lislaam santaane, ñun ñëpp ñuy ay julit. 12 weer laa wax de, nangami at, kenn mosta dégg nga toog di ko wax. Te nga ne lu fi waay def ci lu baax dinaa ko wax. Du dëgg, maa la ko wax ak koo mun a doon, du benn dëgg. Li fi xew kay mooy lan? Lu la neex rek, di favoriser mbon, caay-caay, caaxaan, bakkaar. Yàlla ne bu mu am de. Wala taawanu ala al ismi wal udwan wa maasiyati rasul. Di mooy rek, ñaaw na de, nga di favoriser lii. Li fi nekk ci mbaax kenn mosta dégg nga dugg tudd ko, te nga ne lu fi waay def nga wax ko. Ma ne du dëgg kay, maa ko wax, te lii mooy li am. Dëgg bi, dëgg bi, dëgg bi, bakkan rek. Lii mooy merloo Yàlla, lii mooy indi lii ñuy dal nii, catastrophe yu bari yépp ñu ngi merloo borom bi de. Li Yàlla wax du loolu de. Nañu nangu dëgg lislaam bii. Li Yàlla santaane nañ ko jéem a xam, ñu tegu ci, ñu yem ci Yàlla, doy na. Wax bu bari beeg coow leeg pexe yu bon yeeg tappale yi demul fen, muusante, naxaate ngir sa intérêt rekk nag, sa bakkan rekk. Ñaaw na de. Nañu favoriser dëgg, nañu favoriser njub, nañu won njaboot bi lii mbaax bi, nañ ko won njaboot bi, nañ leen won diine l'islam. Dama ne lii suy am nag, fu ñaari nit toog ba lii war a am, kenn war na yëngu tuuti boog ne déet, wala 10 nit, wala nangami nit, nangami fukki nit war a daje nag, moo xam ca biir kër ga la, wala ca biir néeg ba la, wala ca biir dëkk ba la, wala ca biir mbooloo ma la, ñu nekk ci di favoriser lu dul noonu, ñépp ne pat, te Alquran ñu jàng ko fa, ëpp na. Lii day merloo Yàlla, wallahi. Loolu mooy li am. Ñaaw na de, waruñ noppi de, ëpp naa def de.
Wax naa la ko, misaalu yonent bi joxe na ko. Gaa yi dugg ci gaal bi ba ci digg géej gi, benn waay yëkkati semmiñam ne dafa bëgg a dagg gaal bi yóbbu palaasam, ngeen jël seen gaal. Sallallahu alayhi wa sallam ne su ngeen jàppee ci loxoom mu mucc, ngeen mucc, su ngeen ko bàyyi ngeen alaku yéen ñëpp. Te lii mooy li am. Saay-saay suy defati caay-caayam wax: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Yenn yi ëpp na de. Ku gisati ñuy def lu bon wala ñu di ko wax, ñu di ko favoriser, waxal. Moo indi coow li ñuy coow ni ñun ñe. Waxal, du noonu. Ittaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Moytu leen fitna, du yem ci ku ko def. Lii yépp ñuy wax ni ci lu bon dafay merloo Yàlla te bari ci jamono bi. Par parloo boo kenn xamul naka la mel, clan yu kenn xamul naka la mel, ci bakkan rekk nag. Ñu ne jullit lañ, ñu ne islaam, ñu ne alquran, ba kañ? Yow mi jàng alquran sax ngay xeex dëgg, ngay xeex njub, ngay xeex ku baax. Fu ñu jëm kon? Lii mooy rek, lii rek la mun a jur de. Danañ sonn ba bugga dee dara. Fu ñu toll ñu ngi tiit rek, ñu ngi jaaxle rek. Xoolal fu ñu toll, kan moo tiitul, kan moo jaaxlewul? Dañuy tiit. Lii mooy li am. Yàlla ko wax de: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Dellu ci borom bi, tudd borom bi, jaamu ko, fa la ñuy amee jàmm, am dal. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan. Dund bu xat bu jafe. Fi ñu toll jafe na lool, fu ñu toll ni raglu na lool. Nañu dellu ci borom bi, bàyyi yenn yi, nañu wàññi, jot na. Ay jullit, l'islam luwa la bu fi Yàlla teg, faale wu fi kenn. Du sa sant ba, sa geño, sa askan, sa melokaan. Su yeboo nga jàng alquran yi ci àdduna laa wax de, ba mu jeex takk, nanguwuloo luwa Yàlla bi, faalewu la ak koo mun a doon nag, mu neex la mu naqari la ba ngay jooy. Lii mooy li am. L'islam faale wu fi kenn. Dañu bëgg a toroxal njaboot, sonal ñi jàngul nag, ñi jàngul ñu bëgg leen a sonal. Yow jàng nga alquran, waaye jéema la mucc ci yenn yi nag. Bul nangu saytaane ñëw di foye sa xel, bul nangu saytaane di ñëw di foye sa xol bi da nga bëgg a topp leen ci li leen neex. Ngir lan? Lan moo ko fi jar? Lan ngay daw bay daanu? Saytaane yaa ngi ñu bëgg a foye, saay-saay yaa ngi ñu bëgg a foye, naafiq yaa ngi ñu bëgg a foye ci suñu lislaam bi. Ëpp na, ëpp na. Yàlla wax nañu buntu yëpp, joxe na rek, réglé na ko yëpp balaa tey kay. Ku ñëwati ne nangam ak nangam, waaye utal lu wóor. Saay-saay yaa ngi ni di eskante doomi jàmbur yi, di lor kilifa yi. Maa la ko wax. Soo demee, suñ demee ci ñoom, fena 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 fen ba dugal leen ci lu ñu war a dugg, yàq seen xel yi. Ñaaw na. Ma ne alquran kenn waru ko jàng, l'islam kenn waru ko xam, ba pare nangu saytaane ak saay-saay bandi di foyee sa xel wala muy foyee sa xol. Lii warta am, yées na. Xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Ñaaw na. Lu ko fi jar amul, ku ko fi jar amul. Ma ne fu ko fi jar amul. Nañu doyloo Yàlla, nañu yem ci Yàlla. Lii ku ko def rek sa lépp dina sotti. Waaye am looy xool ci nit ñi ba mu jaral la nga jël dëgg di ko neenal, mu jaral la nga jël mbaax di ko neenal, mu jaral la ngay favoriser caaxaan, po ak caaxaan ak mbon ak caay-caay, mooy Yàlla ak bakkaar. Lii de, lii mun na yëngal arash de, wallahi lii mun na yëngal arash. Nañu def ndànk. Yàlla du nit, te Muhammadun Rasulullah du moromu nit. Su mbooloo mi dajee, nga ñu jël dëgg, ñu indi alquran, ñu indi sunna, ñu teg lislaam. Surtout fu ñu lislaam dajale fii, surtout nañ fa teg loolu. Leneen lu dul loolu ñu teg ko ca biti. Ku ko bëgg a dem ca biti defi ko fa, yaa xam. Waaye lislaam, ay jullit dajaloo, ñaari jullit, 10 jullit, nangami fukki jullit, hey, nañ fa def lislaam, nañ fa def lislaam. Al islam mooy salaam, loolu mooy indi jàmm. Waaye suñ ko bañee, Yàlla yetam baa ngi fi de. Sunnat Allah Falan tajida li sunnati llahi tabdilan wa lan tajida li sunnati llahi tahwila. Kenn mënu ko déranger. Déedéet. Anna al quwwata lillahi jamian, te moom moom dooleem de. Nañu tiit, nañu ragal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nañu tiit, ñu dellu ci Yàlla, ñu tuub suñu bàkkaar yi, ñu ni neen, nañu baalu wante, nañu baalalante, waaye jot na nag ñu bàyyi wante. Aanal awaan, lépp luy jot jot na, nañu bàyyi wante. Waay, moomuloo nit ñi, juruloo leen, yaruloo leen, yoruloo leen. Ana suñu problème? Yow itam bul nangu kenn jaamloo la, bul nangu kenn foyee sa xel, bul nangu kenn foyee sa xol. Am nga bët, am nga nopp, yaa ngi gis di dégg. Ku ci nekk, doomu aadama xejul ci waxande kay. Koo xam ne tekkiwul lenn ci lislaam, faalewul lislaam, ñëw di ŋàññi lislaam, di ŋàññi ñiy liggéey ci lislaam, nga nangu ànd ak ñoom, lu la ci dal yaa ko def sa bopp, maa la ko wax. Te neen te di mbubboo lislaam nag, te njaaxum bu ne xamal nga ko, njaaxul mu ne def nga, def na ko ba am ci ay médaille, ay grade laa la wax, nga jàkkaarloog moom, mu di foyee sa xel, di foyee sa xol, nga dem ba jàng Alquran. Lii fuñ ko teg? Fan la ñu war a teg lii? Ana lislaam? Ana Alquran? Ana dëgg? Ana njub? Ana mbaax? Hey, nañu dellu si. Bu ñu merloo Yàlla de, nañu dellu si. Dëgg du ñaar, kenn benn rek la. Te wa zalika bi anna Allaha huwa alxaq, Yàlla rek kay dëgg. Nit du nangu ñu foyee sa xel, nit du nangu ñu foyee sa xol. Seytaane, saay-saay yi, seen fen yooyu mooy seen ngànnaay rek. Te dama lay jox exemple toujours bu palpable boo xamal sa bopp. Su ma waxee ne seytaane ak saay-saay gàngooram seen ngànnaay yëpp fen la, suñu maam yi ñu ko teel a yëgal. Soo demee ci étymologie bu ñuy gëstu fii ci daara ahlul xaq ci Sangaako, ñu gëm ne suñu maam yi xukamaa u, ulamaa u, bulagaa u, tulaqaa u, fusaxaa, nujabaa u, kuramaa, waaye sulaxaa, saalixiin, académicien yu mag, pédagogue, philosophe, philologue, psychologue, étymologue, ay scientifique, suñu maam yi. Moo tax li ñuy gëstu ñu tuddee ko turaasu ajdaadina al akademiya wal falsafiya wa diin. Waaw, waawul maaya, yaani maa diin, siyama al islam wal xikmatu wal xaqiqa, c'est-à-dire l'héritage académique et philosophique de nos aïeux avec la religion, surtout islam et logique et science. The academical and philosophical heritage of our forefather with religion, especially Islam and logic and science. Jaaraama suñu maam yi. Ñoom ñoo ñu teel a yégal ne seytaane gàngooram yépp seen ngànnaay fen la. Lépp lu ñuy wax fen la, lépp lu ñuy dox fen la, lépp lu ñuy jëf fen la. Lii ku ko xàmmewul ko nañu sànk la. Te Yàlla nee na soo ko defee da ngay mujj di reccu rek. Fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Ñii ñoo bon. Te Yàlla ne dëkk boo dem ñu nga fa rek, fen rek nag, jaxase këri jàmbur yi, néegu jàmbur yi, njabooti jàmbur yi, tekki wuñu lenn nag, tus lañ fi amul njëriñ. Lii mooy li am. Yow xale bu góor bi da nga xàmmee lii, yow xale bu jigéen bi da nga xàmmee lii, surtout yaa ngi jàng, moo xam français ngay jàng, arabe ngay jàng, bul nangu kenn foyee sa xel. Kuy ñëw di la waxal, xoolal mooy kan, xoolal lan la am, xoolal lan la mun, lan la doon ci lislaam. Kenn bu mu foyee sa xol, déedéet. Yàlla daf la ormal, bul nangu ñu foyee la. Laqad karramna bani Adam. Yàlla ne maa la ormal. Xamalnaahum fil barri wal bahri, géej ga ak jéeri ba yow yaa féetee kaw. Wa razaqnaahum min at-tayyibaat, lu fi baax lu ne am nga ci wàll, lu fi baax lu ne. Nee na wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila, lépp lu fi gën itam bokk nga ci ñi gën, yow yaa gën ku ne. Léegi na nga bëgg a sàggan bi bandi seytaane saay-saay bu mag ñëw di foyee sa xol, di foyee sa xel ba dugal la bañ loola loo warta bañ, bëgg loola loo warta bëgg. Bul ko nangu de. Te na nga leen xàmmee de, na nga leen xàmmee. Yàlla ne shayatin al insi wal jinn. Am na ñoo seytaane boo xam ne xel la, ci sa xel lay ñëw. Beneen bale nit la comme yow, kale jinne la.
Xel bi ak jinne bi, soo waxee auzu billahi min ashaytaani rajim, ñu ne meng dem. Ba mu yàgg ñu dellusiwaat, duñ la bàyyi mukk. Kon dëkkal ci auzu billahi min ashaytaani rajim. Looy defati ba pare itam nga nekk ci tudd Yàlla rek. Sooy tudd Yàlla duñ la jege mukk, sa leer bi daf leen di lakk. Waaye nga sàggan rek, taluloo Yàlla, faale wuloo ko. Te le wax naa la ne lépp looy dawal tey, di fa xëy di fa gont, mu jaral la lu mu guddi guddi, lu mu lëndëm lëndëm, lu mu naaj naaj, lu mu tàng tàng, lu mu taw taw, yaa ngi ci. Dama ne loolu demul fenn. Léegi nga teg ko ci suuf wala mu teg la ci suuf. Lii mooy li am. Fenn la dem. Yàlla ne soo amee ñaari xel wala nga bëgg a weddi, xoolal ñi la ci jiitu, bul laaj kenn. Loolu nga yore tey di ko di ci ngërti ngërti, xoolal ñi la ci jiitu, fa ñu mujjee foofu ngay mujje. Amul diwu saafara, amul takk téere, déedéet, amul maslaha, faale wuñ la. Lislaam faale wu fi kenn. Yàlla feem bi muy def kenn mënu ko dindi. Ma yubaddalul qawlu ladayya, sama kaddu kenn du ko changé. Wa ma ana bi zallamin lil abid, du ma la tooñ de. Luwaa bi ma fi teg mooy am. Du loolu moo la gënal nga dem jël loolu, demul de. Léegi nga teg ko ci suuf wala mu teg la ci suuf, mu neex la mu naqari la ba ngay jooy, ak garaat bu mun a doon nag. Xam nga liy continuer, wala al axiratu xayrun lak lay mujj rek. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Léppay dem ba mu des Yàlla jëmmam bi rek. Nañu ngoy ci loolu nag, nañu ànd ak Yàlla. Bul nangu kenn foyee sa xol, bul nangu kenn foyee sa xel bi, déedéet. Yàlla ne suñu ñëwatee ci yow di ak seen fen yooyu, xàmmee leen. Koo xam ne tanewu la ci dara, la nga doon doon xale tanewu la fi, defu fi lenn ci àdduna, du ci këram, du ci néegam, du ci njabootam, du ci boppam, dara fi la fi defagul. Mu bugg a ñëw di naan sa xel, naan sa yuur, foye sa xel ak sa xol, bul ko nangu. Xale bu góor bi bañal de, xale bu jigéen bi bañal. Ji doo jaamu kenn, kenn tanewu la. Yow la Yàlla yëkkati, yow yaa fi gën. Waaye la la koy may nga tegu ci njub rek kese. Soo jubade dara nga dul, maa la ko wax de. Koo xam ne lu ne def na ko fi ci mbon, caay-caay bu ne def na ko fi, njubadi bu ne jaar na ci, ñépp xam ko ba am ci ay garaat, mu ñëw ne yow lay bëgg a naan sa yuur, di foyee sa xol, nga nangu ko ak sa xel, lu la ci dal yaa ko def sa bopp. Maa la ko wax. Sallallahu alayhi wa sallam ne alxazam an tushawira za ra'yin thumma tutiu. Njàmbaar yitte mooy nga xool borom xalaat bu rafet, ku ragal Yàlla, nga di ko déglu, mu di nga di ko topp. Koo ko deful ku ne léegi ñu yóbbu la ca ñax ba. Maa la ko wax de. Lii mooy li war a nañu déglu nitu Yàlla yi, jullit yu baax yi, foo dem ñu nga fa, nañ leen déglu. Waaye saay-saay te li ci gën a yéeme def mun na jàng alquran, jàng l'islam wala mu làkk arab. Mbir mi du foofu de. Su ngeen foogee ne foofu la, da ngeen di trompé, dañuy trompé ñun ñëpp. Da ngay gis koo xam ne jàng na arab la jàng, alquran la jàng, l'islam la jàng, waaye moo gën a saay-saay ñi jàngul. Mu ngi fi fees del, gën a bandi, gën a kaccoor, gën a buge, gën a xiir, gën a fuqale, yenu aduna rekk nag di ci dang-dang, di giiroo fale, di ŋaayoo fale. Alal boobu jaral na ko mu fen, jaral na ko mu sàcc alalu jàmbur, mu jël ko, ndax tappale doomi aadama, nax ko, muusee ko ba jël ko. Li yëpp jaral na kooku, njàngam amalu ko benn njëriñ. La ko njàngam waroon a jox mooy ragal Yàlla. Waaye kii mel nii ne làkk arab rek, arab làkku jàmbur la, du sa làkk. Tari alquran bi te yaa gën a yées, caay-caay bu ne def nga ko fi, mu ne weng, mbon mu ne def nga ko fi. Lan la yow nga bëgg a ñëw topp kooku ni moom ngay mel? Bañal, demal nga seeti alquran, nga déglu alquran, waxu Yàlla, nga déglu sunna yonante bi, nga déglu sa diine, nga xam ko. Bu la kenn gital, kenn moomu la fi, kenn génnu la fi, kenn ëppalewu la ci. Moo xam góor nga wala jigéen la, defal li ci sa bopp. Nit ñaa ngi jaaxle, ñi jaaxle, ñi jàng jàngul jaaxle nañ, xale yi jaaxle nañ. Wallahi lii mooy li am. Taxaw di wax lu la neex, teguloo ko fen ngir sa intérêt rek. Su fekkee ku mel ni man jàngul nag, dafay ne ah, kii de jàng na, xanaa kon lii muy wax mooy noonu la. Ak lu muy gis nga def caay-caay sax, Dafay jaaxle. Yow yaa def lii ne weng ci dëkk bi. Lu gën a bon loolu amul, yaa ko fi def. Ba pare ngay wax nit ñi Yàlla ak yonente bi. Ñi jàngul dañuy jaaxle nag. Lii mooy li am. Loo xam ne ki jàngul, kenn ku jàngul mësu ko fi ñeme nga di ko def, wala nga di ko wax, wala nga di ko dox. Yow, ba pare nga ñëw di wax nit ñi ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, lii foo ko teg? Da ngay jommal nit ñi. Nañu nangu dëgg. Soo buggee setal nit ñi, da ngay jéem a set. Setuloo nga dig setal nit ñi, fooy jaar? Fooy jaar? Ëpp naa def de. Kon ngella bu ñu nangu ñu foyee suñu xol yi, di foyee suñu xel yi. Nañu dellu ci Borom bi, jot na. Xool leen fi nawet bi toll, nañu ñaan Yàlla, ñu ragal Yàlla, ñu dellu ci moom, ñu bàyyi po bu bari, caaxaan bu bari, bakkaar bu bari, mooy Yàlla bu bari. Ku ko ci nekkee nag doo dem kanam mukk. Wallahi ma sa morom it dañ la raw de. Mu neex la, mu naqari la, ak koo mun a doon. Te soo amee xel seetlu ko rek. Kii moo jiite po beeg caaxaan bi, bakkaar beeg mooy Yàlla bi, mu raw moromam mosta am. Déedéet, du am. Coono rek ngay dëkk. Nañu dellu si. Ay julit lañ, doomi julit, setu julit, nañ def yëfu lislaam, nañ def yëfu julit. Ñu nangu dëgg nag, bàyyi parparloo bi. Dafay merloo Yàlla. Yàlla kenn mënu ko nax. Ngay def sa yu bon yi di ko mbubbee lislaam, di ko mbubbee Alquran, te du dëgg, du benn dëgg. Nit ñi xam nañ ne nit ñi dofuñu, nit ñi dañ am xel comme yow, ñoo la gën a ñaw xel foofu. Bul topp sa intérêt, sa bakkan. Déedéet, su ma defee, su ma waxee lii, kii mere ma, dootuma defal lii, dootuma defal lale. Xanaa nit moo la moom yow? Xanaa da gëmuloo Yàlla? Xanaa ragaluloo sa Borom? Xanaa wóoluwuloo ko? Sallallahu alayhi wa sallam dem na ba Yàlla waxoon ko ko de: waddu law tudhinu fa yudhinuun. Yow Muhammad, saay-saay yu bon yi la ñu bëggoon mooy nga topp leen rek ñu ànd ak yow. Waaye tànk bañuloo, nanguwuloo ànd ak ñoom, ñu ngi la, ñu bañ la. Nanga nangu ñu bañ la. Féetowuñ la fenn, tanewuñ la ci lenn. Fu ñu xam nañ dem, waaye jëlal siraatal mustaqim. Nañu nangu lii. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Nawet bi Yàlla na ko Yàlla mottali. Allahumma asqi ibadaka wa bahimak wanshur rahmataka wa ahyi baldataka almayyit. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimak wanshur rahmataka wa ahyi baldataka almayyit. Allahumma asqi ibadaka wa bahimak wanshur rahmataka wa ahyi baldataka almayyit. Yàlla nañu Yàlla wàcceel ndox mu bari, ndox mu em ak ñun, ndox mu sedd, waaye ndox mu barke boo xam ne daf ñuy jëriñ te bum ñu lor mukk. Nañu ñaan, nañu ñaan, nañu moytu. Mbokk dafa neex te dafa sot. Yonent bi wax na lépp de. Li ñu ngoy nii di ko ngerti ngerti, lim ñuy jural mu ngi ci kanam de. Te fi mu ne nii tiit nañ de. Wallahi, ku tiitul rek doo sa deret yawul si yaram. Waaye tant que deret a ngi daw sa yaram, tiit jot na de. Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah. Wallahi aana al awan. Wa ma nazala min al xaq. Xaq ci dëgg mooy Alquran bi li Yàlla wàcce yëpp ak lim ci wax. Ñu bañ ne duñu ragal, topp bakkan rek. Ñaaw na de, te wóorul de. Te Yàlla nee na nag du yem ci ki koy def de. Kon ku gisati kuy def lii, nañu jàpp ci loxo bi wax. Nañu wax. Du mbir mi ne man maa jàng rek, wala man maa jiite rek, wala man maa jàng Alquran rek. Déedéet. Nit koo gis xam na dëgg. Loo jàngadi jàngadi xam nga liy dëgg. Nañu wax. Moo ñu jàpp ci seen loxo balaa ñuy gaañ. Ni waa jooju bëggoon a dagg gaal ba, loolu la de. Taxaw di wax loo xam ne du noonu, du foofu, waaye du loolu, du benn dëgg. Bugg a dundal loolu nag, taxawal loolu nag, fu ñu jëm kon? Ana lislaam, ana Alquran, ana waxu Yàlla, ana waxu yonente bi? Nañu jël waxu yonente bi. Yàlla waxul ñu roy saay-saay, saytaane, naafiq, fasiq, fajir, mujrim, kaafir, mushrik. Déedéet. Laqad kaana lakum fi rasulillah uswa xasana liman kaana yarju Allaha wal yawm al axir wa zakara Allaha kathir. Kon nañu jël yonent bi, kooku la ñu won ne nañ ko roy, nañ déglu yonent bi, ñu dégg yonent bi, ñu déggal yonent bi, ñu déggal yonent bi, déggoo ak yonent bi, déggu ànd ak moom.
Ñu mun ñu dégg fu ne. Lii mooy li waral. Yal nañu ko Yàlla yombalal. Doy na de, ëpp na de, te amuñu doole de, amuñu kattan de. Ngelaw laa ngi def lu mu mun ci àdduna bi. Ubbil rajo beeg télé bi rek, ndox mi ne maa gën a bari doole, safara bi ne maa gën a bari doole, suuf saa ngay yëngu rek. La ilaha illa Allah. Ndox moo xam ne dafa ñëw ëmb dëkk ba yëpp, ay étage sa dugg ci biir, oto yi di tëbb comme xotti almet, gaal yaa nga ca biir kër ya, gaal ya, bato yaa nga ca biir àll ba, ca biir digg àll ba, jóge ca géej ga ba ca manding ba. Ay bato laa wax de, wóorul de. Nañu tiit, jot na. Jékki-jékki rek suuf si xara, kër yëpp dugg ci biir. Ana ñu ñooñu, foo leen di jote? Ñuy gas di seet nit ñi. Tremblement de terre, zilzal, safara bi di lakk forêt yu tooy xepp ak seen garab yu tooy, kenn mënu ko fi. Ngelaw li naawal kër yi, kenn mënu ci dara. Nañu dellu ci Alquran de, nañu dellu ci lislaam de. Li ñu am jafe na, yombul de. Hee, nañu moytu fitna, nañu moytu fitna. La koy waral day bari na ci jamono bi de. Topp bakkan bii rek ëpp naa def. Mbokk dafa neex te dafa sot. Coow li, coow li nag, ku nekk loo fi def yaa ko moom de. Du mu lay xaar de. Yàlla yàkkamtewul kenn. Te merloo Yàlla paasewul nga doon naafiq. Li ngay wax ak li am du benn. Lii mooy naafiq. Di nekk sa làmmiñ bi, li ngay wone wala nga di ko jëf te bokkul ak li ci sa xol bi. Lii mooy naafiq. Naafiq la Yàlla gën a mere laa wax. Ñu wàññi naafiq, baaxul. Munafiqina fi darakil asfali min an naar aw darkil asfali min an der bu mujj ba ca safara jahannam, ba fu ngay dëkk de. Bul nangu kenn jaral la ko, bu la ko kenn jaral, bu la ko lenn jaral, bu la ko fenn jaral. Doon nekkal ci dëgg rek. Su la adduna bi yëpp bàyyee, àndal ak Yàlla. Lii mooy li am njëriñ de. Waaye nit ñi suñu àndee ak yow te ànduloo ak Yàlla, perte nga te kasaara nga. Te nit ñi dañ la saaga de. Léegi léegi ñu ŋàññi la, te ñu ngi lay ŋàññi te yëguloo ko. Te xale yi xam nañ ni nga mel sax, waxuma mag ñi. Nit xejul ci waxande nag, noo fi mel nit ñi xam nañ ko. Lu ne nga jaar ci njubadi bu ne nga def ko fi, mu ne weng nag nga taxaw jiggita nit ñi. Ah, du lislaam de, du Alquran, du sunna. Jooyal, commencé di jooy, maa la ko wax. Lii nga war a def, nga yem, nga réglé, nga tuub sa bakkaar yi, toroxlu, suufeel sa bopp, wàccal. Amul luñ fiy daw bay daanu, nañu delluwaat wàcc. Ñun ñu xam ne du ñu dara, du ñu tus. Yonent bi ñu gën dafa suufe leen boppam, wàcco. Du jey kenn, du nax kenn, amul clan, amul parti parti, amul parparlo. Dëgg rekk la teg ci kanam. Sallallahu alayhi wa sallam, kii la ñu war a roy, te lii la ñu war a roy ci moom ci jamono bi ju toll ni. Parti yaa ngi fees del, clan yaa ngi fees del, parparlo baa ngi fi fees del, te Yàlla dafa ŋàññi loolu yëpp. La takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kanu shi'an kullu xizbin bima ladayhim farihun. Bu mu am, Yàlla ko tere, ñu bugg ko yéenu nag. Mu ngi fees dell ci biir néeg yi, fees dell ci biir kër yi, fees dell ci biir dëkk yi. Waay waay, nañu ànd ak Yàlla, yonente bi, Alquran, sunna, doy na. Coow li bari na. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Nii lañ koy defee bés bu nekk ci waxtu bi. Kon ñu ngi toll ci événement bi nekk actualité, mooy Tabaski. Fan yi jàngoon nañ xar ya ak rab ya nga war a rey Tabaski, ayib ya ca nekk yépp islam wane na. Léegi nag jamono biñ ko war a rendi nag fa lañ tolloon, moom lañ bugg a fàttaliku. Moo tax wa minha al waqtul maxsuus, dafa am waxtu buñ ko jagleel rey Tabaski boobu. Bul fàtte ne ñu ngi tiim ni alfiqhu ala almadahib al arbaa, ñeenti ngir yi gën a siiw moom la ñu tiim nii de. Waaye Malik la ñuy waxtaanee de, Malik ibnu Anas, Malik imaamu daaril hijra. Ndax mbokk neex lool, waaye mbokk sot lool. Ñu bañ nag gaa yi war di taxawaalu di géttan nit ñi, bu ñu kenn amerde de. Lii la ñuy bañ fi. Abu Hanifa mu ngi fi, Ahmad ibnu Hanbal mu ngi fi, Shafii mu ngi fi, waaye Malik de Moom moo fi nekkoon weet fi, téere yombul woon, dem dikk yombul woon, téere bariwul woon. Mag yi jàng téereem yëg, jàngalante ko, jaamoo ko borom bi. Lii mooy li xew waay. Jamono bi nag téere yaa ngi ne gàññ ne xus, dem dikk tane na. Soo demee dikk indi daal gis lu la neex jàpp ko de. Soo gisee ci téere lu la neex jàppal, waaye ñëw ne li fi nekkoon dara baaxu ci, du dëgg. Ak koo mun a doon du benn dëgg de, te nekkuloo ci dëgg, te jubuloo, amuloo yar, te amuloo xam-xam de. Li ñu liggéey ci lislaam fii nga ne dara baaxu ci, dama ne loolu du benn dëgg. Ak koo mun a doon, ak foo mun a jóge, ak loo mun a àndal, ak ku la mun a yebal, lii mooy li am. Malik Ibnu Anas, ñeenti ngir yi dajaloo, am na ci taalube ak taalube taalube, jàngal na Shaafi, Shaafi jàngal na Ahmad Ibnu Hanbal. Foo ñuy jaar ba dañu géttan yaay kan amul. Lii mooy li wér. Ñaata at maa ngi ko fi wax, te lii mooy li am, lii mooy li am. Kon ñu ne kon tabaski bi dafa am waxtu buñ ko jagleel pour rey ko. Du mun a wér mukk nga def ko balaa waxtu boobu di jot. Du mun a wér mukk nga xaar ba waxtu boobu passé nga di ko def, du mun a wér, amatuloo tabaski. Mu ne nag loolu ñeenti ngir yi wax nañ ci. Xam nga ne ñun nee naa la Malik la ñuy fàttaliku, kon ci Malik la ñuy dem seeti, nañu dem déglu ci Malik lam ca wax. Almalikiyatu qaalu, imam Malik ñoom nee nañ yabtadi'u, mu ngay tàmbali waxtul udhiyatu, waxtu tabaski ba, rey tabaski. Ñaar ñoo fi nekk nag, kii ilimaan la, kii du ilimaan. Moo tax mu ne li xeyril imaam, ku doonul ilimaan nag, sa waxtu tabaski kañ la war a tàmbali? Mu ne fil yawmil awwali, ci bés bu njëkk bi, mooy bés bi nga xam ne ci lay war a def tabaski bi, ci bésu julli boobu. Baada tamam zabil imaam, su imaam rende ba pare, yow nag fa nga war a tàmbalee. Yow mi dul imaam, loolu lañ la wax de. Comme dana wax imaam itam kañ la war a tàmbali moom itam de, comme wax na ku dul imaam, kon imaam moo des. Mu ne wa yabtadi waxtuha, waxtu boobu nag kañ la war a tàmbali imaam pour mu war a rend? Mu ne baada al firaaxi min xutbatihi baada salaati al eedi, moom su xutba ba pare ba julli, ca la war a rey xaram ba nag. Aw mada zamanun qadra zabhil imaami, wala nga toog ba jëmm jamono boo xam ne foog nga ne imaam war na rendi udhiyatahu. Aw mada zaman qadra zabhil imaami udhiyatahu in lam yazbahil imaam, même su fekkee ne ilimaan ba reyul sax, yow daal toogal ba heure bu mu daan aadawu di rey, su paasee rek rendil sa xar. Suñ ko waxee fi nag doo ko mën a dégg, waaye soo demee ci réewu tax yi léegi nga fa nga dëkk ak fa imaam ba dëkk sori na, wala am na dëkk yoo xam ne sax amuñ ku leen jullee tabaski, duñu julli tabaski ndax amuñ. Am na dëkk yoo xam ne amuñ ku leen jullal tabaski, ndeysaan. Kon moo tax li islam dafay wax ñëpp. Kon soo nekkee foo xam ne julli wuñ tabaski, da ngay toog ba xool jamono nit ñi imaam daan aadawu di rey xaram. Nit ñaa ngi doon julli ci misaal 9 heures, suñu jullee 9 heures ba 10 heures, xanaa ñu war a pare boog. Soo demee 10 heures et demi ba digganteem ak 10 heures et demi kay, waay waay ba balaa 11 heures mun nga rendi sa xar nag. Imaam bu war a rey xaram rey na ko nag, xanaa loolu la lay yëgal fii. Islam bàyyiwul kenn, ñëpp lay waxal, kenn moomu ko fi, kenn tanewu la ci, faalewu fi kenn nag. Tey nga dégg ko de, li ma lay wax ni l'islam faalewul kenn, dinaa la ko woon tey ci buntu bi de. Mu ne waaye kañ ba kañ lay continuer nag, ba kañ lay yem? Mu ne wa yastamiru, lay continuer waxtuha, waxtu tabaski ba, li axiri yawm salis, ci mujjanteelu ñetteelu fan ba. Julli nañ samedi, dimanche tegu ci altine, mooy ñetteelu fan ba, ca njeexital ba foofu fa lay waxtu ba di yem de. Misaal laa lay jox rek de, Yàlla xam kay ban bés la ñuy julli. Mu ne wa yafuutu ba bi xurubihi, su ñetteelu fan ba rek jant ba suy so nag, xanaa déwén de, waaye tabaski ba passé na ci yow de. Imam Malik mooy wax ak yow lii. Ku ñëw waxati la leneen nag, moo xam ne su la neexee nga dem topp ko, waaye lii la Imam Malik wax nag. Te lii ba nga juddoo xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ ba tey, lii ngay gis ci suñu réew mi nag, mu ñu kenn géttan, waay lii mooy li am.
Mu ne waaye fa iza arada an yasbaha fi l yawmi thani, su fekkee ne nag bëgg nga rendi ci ñaareelu bés bi, xam nga bés bu njëkk bi dañ leen il faut nga xaar ilimaan rendi. Moo tax ilimaan di yóbbu seen xar yi ci julleekaay ba ñu rendi ko foofu, ku ñibbi rek mun a rendi xaram, ndax il faut ñu xaar leen. Dégg nga ko de. Su fekkee nag bésu ñaareel bi, xam nga jul nañ démb, bésu ñaareel bi ci nga door a am xar nag. Est-ce que da nga war a xaar bi imaam rendi waat? Imaam du rendi waat de. Kon ban heure nga war a rendi? Moom la lay jàngal si nii. Moo tax mu ne fi l yawmi thani la yalzamu an yura'i mada zamani waqt qadr salati al imam. Waratul ngay à peu près ne imam bi est-ce que julli na wala julliwul wala heure bi war a rendi warta war a rendi, déedéet. Bal yasbahu, yow daal da nga war a rendi iza tafaati shamsu, jant bi fenkee rek, su yëg jógee tuuti nga rendi saxar. Mu ne waaye wa iza zabaha ba'da al fajr, su fekkee rendi nga sa gannaaw julli fajar, baax na, ajza, loolu baax na. Mu ne nag waaye fa iza zabaha ahadun qabla al imaami, kenn ci yéen su ne maa tey damay rendi balaa ilimaan di rendi, ilimaan maa ko gën a jàng, wala ilimaan maa ko gën a am xaalis, wala ilimaan maa ko mag, duma moromam, damay rendi maa la nee, ku ko def ku ne déglu li la islam di wax. Nee na bu boobaa laa yajziuhu, am nga yàpp waaye amuloo tabaski de. Mu neex la mu naqari la ba ngay jooy nag, lii mooy li am. Dama ne l'islam lu wala de faale wu fi kenn. Xoolal rek, ilimaan rendagul xaram, nga ne maa tey damay rendi sama xar, imaam bi maa ko mag, wala maa ko gën a jàng alquran, maa ko gën a jàng l'islam, jàngi naa fu ne ci aduna bi, l'islam ne faale wuma la, wala maa ko ëpp xaalis, maa ko gën a am sant bu baax, maa ko gën a am judd bu baax, l'islam faale wu la ak koo mun a doon. Bés boo rendee tey de, maa tey rende te imaam rendagul, yàpp ngay am waaye amuloo tabaski. Lu waa la jeex na, amul wax bu bari, faale wu fi kenn l'islam, nañ ko nangu nag. Lii la wax, amuloo tabaski de. Moo tax mu ne wa aada zaba udhiyatin axar, il faut nga jëndiwaat beneen xar, utiwaat beneen xar nga rendi ko, nga door a am tabaski. Defuloo ko, faalewu la, amuloo tos, amul neexal, amul maslaha, déedéet. Luwaa bi, luwaa Yàlla bi moo tax li nit naafiqiya bi nag tey nga topp nag nit di ko ut ci moom dara wala bugg ci moom dara, di ko daganal lu xaraam, ñaaw na, di ko xaraamalal lu dagan, ñaaw na. Nañu seet ne Yàlla luwaam moo ko fi teg, moomuloo ko, sa maam moomu ko. Waxal nit ñi li Yàlla wax nga yem ci. Won leen ne li Yàlla bëgg ko, won leen li Yàlla bëgg, doy na. Amatul wax, amatul tappale muusaange, amatul yaama neex, amatul intérêt. L'islam amul loolu de, luwaa la bu fi Yàlla teg. Waaw. Mu ne waaye amma iza lam yata'ammad, su fekkee ne lii dal na la waaye teyuloo ko. Mu joxe misaal, nga à peu près woon ne ah, imaam ne war na rendi ba pare, comme 9 heures la ñuy julli, puis 10 heures ba dem 10 heures demi jot na léegi, xaaral ma rendi sama xar, waaye imaam heure bi daf daan fekk mu rendi de. Soo defee loolu, su la loolu dalee, déglul de. Mu ne waaye lam yabruz udhiyatahu, waaye imaam bi gisuma xaram ba mu koy rendi, ma foogoon ne rendi na ba pare, waaye ci diggante bi nga dégg ne yow bi ngay rendi imaam rendeegul de, yëg nga ne yaa ko njëkk a rendi de, lii de teyuloo ko de. Léegi nag lan mooy atte ba? Imaam Malik ne kooku ima tabaskeem baax na de, tabaski ba baax na, ndax moom ilimaan bi jegewu ko te xam na heure bam daan rendi, xaar na ba heure bee bu romb mu rendi xaram, foogoon ne imaam war na rendi, Yàlla dogal imaam amoon ngant bu ko téye ba jotagul woon a rendi, mu door a yëg ne ah, rendi naa waaye imaam rendiwul. Bu boobaa sa tabaski baax na, dara nekku ci. Waaye di jaay lu kenn xamul, bet ne maa tey, bés boo ko teyee doo am dara. Li mooy li am. Mu ne waaye nag imaam bi itam, boobu ba léegi lislaam, imaam, lislaam a ngi wax ak ku dul imaam, dina wax ak imaam bi de. Nañu déglu la muy wax ak imaam. Lis nga xam ne lislaam faale wu fi kenn, imaam bi sax dafay wax ak moom, déglul. Mu ne waaye fa iza taaxara al imaamu, su fekkee ni imaam bi tardé na rendi ba, bi uzrin shar'iyyin, ci ngant boo xam ne nag shariatu moo ko ko may, tardé na rendi, waroon na 10 heures la waroon na rendi xaram ci misaal, Waaye rendeegul de, te 10 heures passé na. La ko waral nag mooy ngant la boo xam ne sharia nangu na. Du ngant yëpp la ñuy nangu de, bu sharia nangu lay wax, sharia yi. Bu boobaa su loolu amee, nee na intazaruhu ila qarbi zawal, dañ koy xaar nag, di ko xaar rek. Ana imaam rendi na? Rendeegul de, nga di ko xaar rek. Ana imaam rendi na? Rendeegul, nga di ko xaar rek. Ba kañ nag? Islam ne bu boobaa rek soo demee ba jant bi bugg a jeng, bugg a toog ba ay midi yooyu, su imaam rendiwul nag, bu boobaa nga door a rendi sa xar. Moo tax mu ne bi haysu yabqa ala zawali ma yasi'u zabh. Soo demee ba jeng, jant bi bugg a jot, nga xam li ci des rendi xar rek moo ci xëj, nga door a rendi sa xar nag. Summa yazbah, nga door a rendi. Walaw lam yazbah imam, même su imaam rendiwul nag, rendil sa xar. Islam faalewul imaam de, déedéet. Te lii li ñu la wax di nag, su fekkee ne ngant sharia la, waaye su imaam bi nag beddee ko ne man maa leen, maay seen imaam, lu ma neex laay def, su ngeen boo ngeen toog xaar ma, rendeegu ma seen xar, ne leen teg leen ko fële, ngeen dem rendi seen xar. Lii mooy li am. L'islam faale wu fi kenn. Sharia laa wax de, waxuma yaa ma neex de, ka par parloo amul ci l'islam, luwaa la, Yàllaa ko fi teg. Su dee ngant l'islam la, ngeen may ko ba jant bi bugg a fenk, jant bi bugg a jeng. Su jant bi su fa eggee nag, rendi leen, bu leen ko xaarati, même lu mu am am ngant sharia. Waaye su fekkee ne dafa bëgg a beddeeku di jaay lu kenn xamul, maa tey man maay imaam, su yeboo ngeen xaar ma, rendeegu ma, da ngeen ma xaar par force de, nee leen ko fa ñukk, ngeen dem rendi seen xar. Lii mooy li am. Islam faale wu fi kenn. Ak loo doon doon imaam bi itam, l'islam wax ak yow rek. Nañu nangu lii nag, nañu nangu dëgg. Lii mooy li war a am. Déggal fii rek, xam nga l'islam faalewul imaam bi de. Nga bëgg a jaay lan lu amul lan. L'islam dafa soxla équilibre, dafa jox ku nekk ak xam. Wax na ko bu yàgg, amul looy rawee nit, looy gënee nit amul. Pal bañ la fal, xoolal li imaam toll ak ni Yàlla fonke imaam ak li yonent bi fonke imaam. Waaye soo buggee indi lu dul noonu, l'islam daf lay teg fale, sempi la, faale wu la. Lii mooy li am, da ngay jaar ci yoon bi, doon ka nga war a doon, l'islam teg la fi, nanguwuloo ko ca biti. Jeex na. Lii mooy l'islam. Waaye par parloo, ngunum ngunum bu bari, jaru ko fii. Yonent bi wax na lépp, nangu rek moo des, nañu nangu te jëf. Lii mooy li war a am. Lii kon waxtu baa ngoog. Mu ne waqad zaada ba'dul mazahib shurut uxra, ngir yi nag yokk na ci yeneen charte. Ay charte laa wax de, mazkuratun taxta al xat, ñu tudd leen nag, ku ci ne wax ci ne ñooñ dem imam Malik encore. Almalikiyatu qaalu, imam Malik ñoom nee nañ, zaadu, yokk nañ ne an yakuna zabxu, rendi boobu ngay rendi xar ba, nahaaran, na nekk bëccëg de, bëccëg nga koy rendi de. Falaw zabaxa leylan lam tasih udhiyatu, soo rendee sa xar guddi, sa tabaski wérul de. Déedéet, bëccëg nga ko war a rey de. Wa hada shart, waaye shart boobu bin nisbati lil yawmi awwal, waaye bés bu njëkk ba la moo tax ñu di la wax loolu. Laa xilaafa fiihi, amul ku ci wuute nag. Bés bu njëkk ba ci tabaski bi, ku ci rey sa xar guddi, amuloo tabaski. Mu ne amma fi xayril yawmil awwal, su dee ñaareelu bés ba ak ñetteel ba nag, fa fii sihhatu zabhi laylan xilaafun, am na ñu ci ute nag, waaye ñu bari nag nañ mun na nekk nag ci guddi. Wal mashhur, waaye li gën a seewu, an laa yujzi'u, mooy du doy de nga di ko def guddi nag. Wa an yakuna zabihu musliman, ki lay rendil nag na doon jullit de, bu mu doon yeefar de, bu mu doon ahlul kitaab de. Ahlul kitaab de, suñu rendee lu dul tabaski mun nga ko lekk, waaye bésu tabaski, xaru tabaski, ahlul kitaab du la ko rendil de, du chrétien, du juif, du yahud, déedéet. Waaye seen rendi daggan na ci yeneen bés yi, waaye tabaski moom jullit moo ko war a rendi de. Loolu la imaam Malik jàngale, te loolu la ñu war a xam. Imaam Malik loolu la wax. Mu ne fa iza zabaha kitaabiyun la yujzi'u, su fekkee ahlul kitaab ñoo la ko rendil, mooy chrétien ak juif, l'islam nanguwu ko de, yàpp ngay am waaye doo am tabaski. Moo tax mu ne walakinaha tu'kalu lahman, dañ koy lekk nag mu doon yàpp rek. Wa an la yushraka ma'ahu fiha ahadun, tabaski boo nag te bu kenn bokk ak yow ci loolu de.
Wa yasihu an yashtarika fi sawaabi, mun nañ nag ñu booloo ci tiyaabu ba. Laa fi samani, waaye du njëg ba de, maahu ànd ak ñoom. Man talzamu nafaqatum, ko ñoo xam ne yaa leen war a dundal de. In kaanu maahu fi sakanin waahid, su fekkee yéen a ngi nekk ci benn dëkk, dëkkuwaay. Wa illa fala tasihu, mu ne su loolu amul nag du wér nag. Kale dëkk ci dëkk bale wala ci quartier bale, nga dëkk fi déedéet, ñi nga bokkal kër gi ci biir néeg bi, yow nga war a àndal ci tiyaabu ba. Wa haza huwa almashhur indahum, lii mooy li gën a siiw ci ñoom Imam Malik. Mu ne wa yasihu al-ishtiraaku fi l-udhiya sawaun kaana zalika fi samaniha aw fi thawaabiha. Ilimaan yak d'accord nañu ne mun na mbooloo bokk ci tiyaabu ba njëg ba, mun na nekk ci tabaski. Déglul fii de, mun na nekk ci tabaski de, ngeen bokk ci njëg ba, bokk ci tiyaabu ba. Bi ittifaaqi salaati, ñetti ilimaan ak ñoo ci d'accord, waaye Imam Malik ute na ak ñoom. Imam Malik lu mu ci wax mooy lan? La yasihu al-ishtiraaku fi saman, du wér mukk ñu bokk ci njëg ba. Imam Malik mooy wax loolu de. Innama yasihu al-ishtiraaku fil ajri, mun nañ bokk nag ca tiyaabu ba, bi shuruutil mutaqaddima, ci sart yi ñu waxoon, waaye ca njëg ba déedéet. Léegi nag wa innama yasihu al-ishtiraaku, fa ñuy mun a booloo nag ci njëg ba, fiiha iza kaanat min al ibli aw al baqar. Ah, li ngeen bugg a rendi gëléem la wala nag la nag, bu boobaa mun ngeen bokk ca njëg ba nag. Waaye xar, ba nga juddoo ba tey ci Madina, sangaako Madina ñoom baato ñu ne nañ boole jënd xar ci tabaski, foo ko fi mos a gis? Gàmmu de da ngay gis ñu jënd, waa kabila bi boole seen cotisé ne dañuy jënd xar, dañuy jënd nag pour gàmmu ba, waaw. Waaye tabaski kay ku ci ne yaa koy jëndal sa bopp de. Lii la Imam Malik wax. Gaa yi nag nee nañ su fekkee ne booloo ngeen bugg a def, na dem ngeen bugg a jënd benn gëléem wala benn xar, benn nag. Kon mu ne waaye su ngeen di bokk nag ci pour jënd tabaski, nag ba wala gëléem la, naka ngeen koy defee? Imaam yi nee na bu boobaa nag juróom-ñaari nit ngeen di doon de, juróom-ñaar, bu mu ëpp, bu mu manki. Ëpp ba la ñu gën a bañ, waaye manki ba mun na nekk nag. Moo xam fi baqaratin, ci nag la yoo, aw naaqatin wala gëlëm. Yasihu iza kaana nasibu kulli wahidin minhuma la yaqillu min as-subu an as-subu. Su fekkee ne ku ci nekk ñetti juróom-ñaari saam ngeen koy saam nag, waaye bu mu manki juróom-ñaareel ba de. Li mooy li war a am. Mu ne fa in kaanu aksara min saba la yasihu. Su fekkee nag yéen ñi war a jënd nag bi wala gëlëm bi upp ngeen juróom-ñaari nit nag, lislaam ne déedéet, loolu du mun tabaski de. Yàpp de da ngeen ko am, waaye du ngeen am tabaski. Amma iza kaanu aqall, su fekkee ne yéen a gën a tuuti nag, ci lay boobu moom baax na. Fa yasihu, dana wér de, ndax la ñu gën a bëgg mooy yàpp ba bari. Te su dee benn nag ñetti nit ñoo ko bokk kay, soo sàggane ñu ëppale borom xar yenn xar yi de. Waaye su uppee juróom-ñaari nit dafay tuuti, loolu lañ ciy bañ, waruto am tabaski. Mu ne wala tasihul udhiyatu bi xeyri niam min al ibili wal baqari wal jaamuusi wal ganam. Du wér nag nga def tabaski loo xam ne du li ñu limoon fii, xar yaag, béy yaag, nag yaag, gëlëm ya. Wa fil afdal, waaye ban moo gën nag? Haa, tafsilul mazahib, ilimaan yi ku ci nekk wax na ci. Fii nag dinañ la ko nettali fii. Comme temps bi des na tuuti te liñ ci wax bariwul, dinañ la wax imaam bu ne lan la wax ne ban rab moo gën ci tabaski, pour ñu mun ci yeewu nag, bu ñu kenn amer de. Moo tax ñu la ko wax de. Ñu njëkk a dem imaam Malik. Almalikiyatu qaalu, ñoom imaam Malik nee nañ al afdalu, ba gën ci tabaski daal, ba ca gën, ad-da'nu mutlaqan, xar moo gën. Ñëpp d'accord nañ ci Malik, ñoom ci ñoom Malik loolu lañ d'accord. Ñu ne imaam Malik su xar amul nag, mu ne fal maazu, mooy béy. Imaam Malik xar amul, béy amul nag, mu ne wal baqaru, nag mooy ci topp de. Wa taqdimu ala al ibli huwa al azhar, mu jiital nag door a teg gëlëm, mooy li gën a siiw ci ñoom. Sumal ibli nga door am nag gëlëm. Li la imaam Malik wax de.
Nga door a am gëlëm. Wa yundabu alfahlu in lam yakun alxasiyu asma. Ba ca gën nag mooy ba nga xam ne du tappaangi, tappuñ ko. Nga doon koo xam ne tappuñ ko de. In lam yakun alxasiyu asma, su fekkee ne nag bi ñu tàpp moo gën a duuf nag, bu boobaa bi ñu tàpp mooy gën. Fa in kaana asman, su fekkee ne moo gën a duuf nag, fa huwa afdalu, moo gën. Lu ko waral loolu? Min alfahli assamin, mooy gën bi nga xam ne mooy gën, même bale su fekkee ne duuf na, waaye bii moo gën a duuf daal, kon bi ñu tàpp mooy gën. Kon loolu la Imaam Malik yëgle. Kon daal xar moo gën. Lan moo ca topp? Béy. Lan moo ca topp? Nag. Ñu door a indi gëlëm. Ñu dem ci Imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Ahmad Ibnu Hanbal moom nee na ba gën ca tabaski mooy gëlëm. Bu ca tegu mooy ban? Mooy nag. Déggal loolu de. In axraja kaamilan bidun ishtiraak, su fekkee ne def nga ko te boolewuloo ko ak kenn, loolu mooy liy gën nag. Kon soo ko booleeg ñeneen nag, mu ne ban moo ci teg nag? Mu door a indi xar nag. Summa saraka sab'un fi naaqati aw ajmal. Mu ne wal mu teg ci nag boole juróom-ñaari nit ci gëlëm ba wala ci jamal ba, ci gëlëm, ci gëlëm ba. Summa sharku baqara, wala juróom-ñaari ñu booloo ci nag ba. Wa afdaluha jamiuha al asman, ba gën yii yëpp nag mooy bi gën a duuf de. Summa ban mu ne ak ban mu ne bi gën a cher njëg. Mu ne wa zakaru wal unsa sawaun. Ñoom nee nañ bu góor bi nag bu jigéen bi yëpp a yem de. Waaye Imaam Malik moom bu góor ba moo gën, su gënul amul nga door a am bu jigéen. Xar moo gën bu góor ba, soo amul bu góor ba nga am jigéen, bu jigéen ba moo gën béy ba nag. Ni la ko Malik waxee. Waaye Imaam Ahmad ibnu Hanbal déedéet, moom ba gën mooy gëlëm, ba ca tegu mooy nag, ba ca tegu mooy xar. Mu ne nag bu góor ba ak jigéen ba yëpp a yem nag. Moom seetul ne bu góor ba wala jigéen la, boo ci am baax na. Ñun nag fii ba nga juddoo ba tey xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ, li Imaam Malik wax moom nga fi gis kay. Ku dem jëndi xaru tabaski, indi xar bu jigéen, xam nga ne ñàkk na pexe de. Lii mooy li am. Wala mu indi béy, xam nga ne amul xar de. Waaye mosuma dégg man, waxuma gis de, ku rendi fii gëlëm tabaski wala nag, mosuma ko gis de. Waxatu mos dégg sax mosuma ko def. Kon moo tax ma ne la bu ñu kenn nax, bu ñu kenn géttan, li ñuy def fi diine la, xam-xam bu rëy la it. Kon Imaam Shafii ñu topp ko. Imaam Shafii ne afdaluha, bu ci gën daal, mu ne subu shiyaatin wahidin, mooy ca xar ya, door a indi gëlëm ba, door a indi nag ba. Wal kamalu la xadda lahu, bu mot ba nag amul app de, amul dayo. Ak juróom-ñaari booloo ci benn nag wala ci benn gëlëm. Ñu ñëw ci Abu Hanifa moom lu mu ca wax. Abu Hanifa ne tam moom itam day xar moo gën. Min subu al badana wal baqara moo gën juróom-ñaar ñi bokk sax ca nag ba ak gëlëm ba. Wa naaw ya iza stawaya fi lahmi, su fekkee yem nañ ci dégg yàpp ba nag. Wal qiimatu ak njëg ba, wal kabshu afdalu, nee na xar daal moo gën. Min an naajati iza stawaya fi samani wa qiima, même su fekkee sellu ba, xar sa moo gën sellu ba, même su fekkee ñoo yem njëg ba, wala boog ñu yem ci dayo ba. Wal unsa min al maasi afdal min at taysi, mu ne nag góor ba moo gën moom itam, moo gën ci kuy ba moo gën jigéen ba de, même su dee béy la sax noonu la de. Iza stawaya qiimatan, même suñu yemee njëg njëg ba sax. Wal unsa min al ibili wal baqari afdal iza stawaya aydan, waaye ñoom nag nee nañ gëlëm ak nag bu jigéen ba moo gën su fekkee ne ñoo yem. Kon lii la ilimaan yi wax ci li nga xam ne ngëneelu tabaski ban moo ci gën. Jàng nañ ko fi de, jàngoon nañu itam ñaata at la war a am, jàngoon nañ ko fi de. Kon lii moom lañ fekk ci réew mi. Waay waay, nañu sàmm li ñu am. Waay, nga doon njaboot, fekk sa waajur defal la lépp lu mu la war a defal ci diine lislaam, tegal la ko fi, nga di ko foyee, bu ko def du la jig de. Nañu jël li ñu fi bàyyil ci diine bu setee nii, bu sellee nii, bu yiwee nii, zéro faute, dañ ko toppatoo. Ñu bàyyi wax bu bari bi te liggéey. Mooy nañu jaamu Yàlla, ñu ragal Yàlla, ñu maandu. Nañu jaamu Yàlla, ñu ragal Yàlla, ñu maandu. Lii moo fi amoon. Wax bu bari bi amatul njëriñ, place am du fii de. Lépp lu ñu war a def ci lislaam, mag yi defaral nañu ko.
Suñu waajur yi ak suñu maam yi, lépp lu ñu nit ñi di soxla ci lislaam defaral nañ ko fi. Amatul wax, liggéey rek a des. Waaye topp sa bakkan bi di luubal, lu ne nga dugg ci, caay-caay bu ne, mbon bu ne nga nekk tekki fi di wax ak nit ñi. Loolu du lislaam de, kenn ñemewu ko fi woon. Tey nag xoolal li xew rek, li nga xam ne ñi jàngul ñemewuñ ko def, xalaatuñ ko, nga nekk ci rek ba mu ne weng ne fang, ñëpp jàkkaarloo moom, xale yëpp xam ko, ba nga am ci ay garaat laa wax de. Ñaaw na de, ëpp na de. Nañu favoriser dëgg, nañu favoriser njub ak mbaax, ñu bàyyi caaxaan. Caaxaan baaxul. Lii mooy li war a am. Loolu dafay indi meru Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nañu def dëgg, bu ñu jaaxal xale yi, bu ñu jommal ñi jàngul, dañuy jaaxle de. Yow yaay wax lii te mel nii, yow yaay wax lii te loolu def nga ko, lu ko gën a garaaw sax def nga ko fi, ba pare ngay gëtal nit ñi fii, ëpp na. Lii mooy indi meru Yàlla. Mbir mi du làkk arab, déedéet. Nañu futteeku ñu jaamu Yàlla. Dama ne loo fi ngoy tey di ko xiccoo, demul fenn, sa bàmmeel du fa egg. Lii mooy li am. Wala al axira lay mujj rek mooy dëgg. Xayrun laka min al ula, wala al axiratu xayrun wa abqa. Waay waay, nañu jël lislaam waay. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Bu ñu yàq li fi maam yi liggéey de, ëpp naa def de, ci topp bakkan rek, di favoriser ñàkk fulla, ñàkk fayda, lu amul njëriñ. L'islam taxaw, alquran taxaw di jooy, xam-xam taxaw di jooy, ëpp na. Nañu woon xale yi xale xam-xam, nañu woon xale yi l'islam, nañu woon xale yi alquran, nañu woon xale yi sunna. Lii mooy li war. Ñi jàngul ñu woon leen loolu. Waaye lu amul fayda, amul benn njëriñ ci di daje l'islam, ëpp na de. Favoriser lu bon, lu xaraam, lu ñaaw. Koo xam ne tekkiwul lenn, lu bon lu ne def na ko fi, caaxaan bu ne jaar na ci, caay-caay bu ne def na ko fi, mu ne weng ba ci biir l'islam nga di ko favoriser. Dëgg bi, l'islam bi, alquran bu dëgg bu wër këng, nga di ko doyadal. Li Yàlla bàyyi la ci loolu munta nekk na. Dama ne xoolal ci ñi la ci jiitu rek, du la jig de, wallahi du la jig. Dellul gannaaw ak koo mun a doon nag, mbokk dafa neex te dafa sot. Kon lii mooy alluwa bi tey, fii lañ ko yeew ba beneen yoon, incha Allah. Su ñëwaatee ñu gën a dégg lu gën a yaatu. Yonente beeg yonenteeg nit ñu baax ñi, suñu maam yu baax yi, lépp lu ñu mës a ñaan jàmm, Yàlla ñu ko defal, waaye lépp lu ñu mës a musal, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Seen barke, barke l'islam, barke alquran, Yàlla na Yàlla def ko, def ko njaboot, def ko ci réew mi, defal ko mboole seen julit, mu doon la ñuy jëriñ àdduna ak al axira, ñëpp ci àdduna al axira ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñi jiitu, Yàlla na Yàlla jéggal leen, Yàlla na Yàlla baal leen, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na Yàlla xare leen aljanna. Ñi fi des, Yàlla ñu yàgg di leen ñaanal, di leen saraxal ci kaw suuf. Mag yi ak kilifa yi fi des, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, Yàlla na Yàlla yàggal leen suñu kanam, ñu njaboot ñu yàgg ci seen ron. Yàlla ñu Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, ànd ak mucc ak muccule. Yàlla ñu Yàlla defal muñ gu rafet ci àdduna al axira, ñëpp ci àdduna al axira ci mbaaxam ak yërmandeem. Njaboot bi, Yàlla na ko Yàlla yaral boppam, xamloo ko boppam, toppaloo ko boppam. Yàlla ko Yàlla def njabootu lislaam, njabootu alquran, njabootu sunna, njaboot bu am njëriñ, waaye njaboot bu faj gàcce àdduna al axira ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñu nag suñu njaboot bi, Yàlla ñu Yàlla saxal ci lislaam, saxal ñu ci alquran, saxal ñu ci sunna. Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg, Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub. Njub laa wax de. Yàlla ñu Yàlla saxal ci mbaax, Yàlla ñu Yàlla saxal ci tawxid, iman, ihsan, ixlaas. Yàlla ñu Yàlla saxal ci siraat al mustaqim. Waaye Yàlla nañu Yàlla xooj ci biir yërmandeem dañu àdduna al axira, ñëpp ci àdduna al axira ci mbaaxam ak yërmandeem. La Yàlla wàccee Kaaba ak jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke, orma, teraanga, war sa xiiwal, sutura ak lislaam ak tiyaabu ak leer. Yàlla na ko Yàlla wàccee suñu kaw. Yàlla ñu ko Yàlla wàccee suñu biir néeg yi, Yàlla ñu ko Yàlla wàccee suñu biir njaboot yi, Yàlla ñu ko Yàlla wàccee suñu biir kër yi, Yàlla ñu ko Yàlla wàccee ci suñu biir dëkk yi, Yàlla ñu ko Yàlla wàccee ci biir Sangako Madina, Yàlla ñu ko Yàlla wàccee Madina Sangako, Yàlla ñu ko Yàlla wàccee biir Ñombaato, Yàlla ñu ko Yàlla wàccee Sénégal ak Gambie, waaye Yàlla ñu ko Yàlla wàccee Afrique, wàcceel ko mboole seen jullit, mu doon la ñuy jëriñ àdduna ak al axira, ñu te al axira ci mbaaxam ak yërmandeem. Amiin ya arhamar rahimin.